Il fait la même chose. Te nag bu dee da nga nekk parti boo xam dañ daan dégg ñu ne bureau politique dañu daan werante ba ñu yaakaar ni sa parti bi tey lay tas, parce que loolu ngeen tàmmoon échange, ku ci nekk génne sa xalaat teg ko ci kaw taabal ci. Mu doon parti boo xam ne élection yi ngeen mës a dem, même ki gën a ndaw sax day génne 1000 francs teg ci taabal ji, ñu ànd dajale teg. Mais parti bu mel noonu boo ci nekkee mënoo bañ kenn di génn def critique. Moo tax ma ne bu dee li Bassirou Kébé wax dans le cadre parti politique, responsable politique moo wax doxalin boo xam ne ni ñu jotee ci ngóor gi ak li ñu doon wax ak léegi bokkul. Mu wax lu leer, mu ne man su ma gisee lu ma àndul wax ko ci biir, wax kii danaa génn ci biti wax ko. Bi mu mujjee génn loolu la wax.
Il n'est pas le premier à le dire.
Waaw. Ousmane Sonko l'a dit ici King Fahd. Kenn dindi ko. Xëy na nag li jig Ousmane xëy na jigul ñeneen ñi.
Ouais, mais bon.
D'accord, léegi nag parti politique bu dee dafa am koo xam ne moom moo war a wax lu ko neex, ñeneen ñi bu ñu amee xalaat noppi, nekkatul parti politique.
Dëgg dëgg.
Et puis est-ce que du loolu mooy def particularité?
Bi ci des mooy kan moo gën a méritant keneen ba kenn di bañ critique ci jamono lu xew. Wax foofu la nekk.
Qu'est-ce qui s'est passé?
Qu'est-ce qui s'est passé entre temps ba nga ni kenn waratuma critique, war critiquer? Te nag liñ la critiquer du dara lañ ci créé de. Justice pour les martyrs dafa traîner ba yegg si fii. Reddition des comptes fii kan ci ñun moo ñu may taxaw ak garantie que ni dina yegg.
Mais moom dégguma sax ku ko critiqué, waa ji autocritique la def en réalité.
Autocritique la def. Man la
Non.
Ñun la wax.
Non, autocritique la def.
Ñun jaay ñu woon li Sénégalais moom tuddul ba tey le président.
Waaw, xam nga bu nee ñun.
Kii foofu tuddul mooy man poste tënkuñu.
Waaw. Tënk ñu comme ni ko Sonko waxee woon.
Bu réaction bi amee, c'est comme si tu dis ah kon tënku la, kon
Mais nag mais nag dafa leen ndànk de, am na lu ngeen di kii de, même bu dee autocritique. Man su ma toogoon fii ni ñun waa Sans Limites nangam, am na lu Yankhoba di mel PDG. Du gis ñun waa Sans Limites de, boppam lay gis.
Léegi mën nga Pa Ousmane, foofu tamit maa ngi bëgg a ñaan benn affaire sunu dirigeant politique yi. Damaa seetlu ku d'accord ak ñoom ñu dàq la. Xam nga Aminata Touré dàq na keroog waa jooju.
Waaw.
Bu ma ko tudd quoi, parce que jàpp naa ni kooku mérité wul ñu koy teg ci place publique bi tamit. Ah, ñu xëy suba sëñ Basirou dàq beneen Basirou bi parce que d'accord ñu. Mais attends, il faut qu'on apprenne à dilater nos poitrines comme ni ko Idrissa Seck doon waxee. Xam nga Njiit, ah, dégguma.
Mais loolu Cheikh Yérim neen du français de. Cheikh Yérim neen loolu du français.
Bon, loolu kii la rek. Xam nga njiit da ngay yaatu dënn, da ngay accepter parfois sax ñu lay réprimander, di la jël ay xeer di la sànni, mais nga nangu ko parce que yaa njaboote. Mais président rek nga fi yonent laa lay wax, Souleymane xorondom rappelé na ko à l'ordre, xorondom fourmi rappelé na à l'ordre yonent ak ni muy màgg-màgg, wax ko dëgg. Parce que am xorondom moo mën a rappeler à l'ordre yonent ak li muy màgg-màgg, asamaak yow président de la république, nit kese nga, du dëgg, simple mortel nga. Te fauteuil bi nga toog am na ñu la fi jiitu woon dem nan, te yow fi nga toog di nga fi jógee, keneen remplacer la. Donc li nga da nga ko war a gérer avec beaucoup d'humilité, waaye nag avec beaucoup de sagesse. Man damay wax ni ñoom Diomaye Faye, muy Sonko, muy képp kuy dirigeant, da nga war a wut ay sage yu la wër yoo xamante ni maanaam am nan reer te dañ leen ci réer, nga xamante ni dañ lay xool ci bët di la wax dëgg te dul na ragal, di la ko wax nag ci ay teggin. Sëñ bi suñ gat bu fekk da ngaa soxla sama xalaat, su doon man du ma defee nii, du dëgg. Jàpp naa ni muy Salimata Dieng ba mu ko dàqee, muy sëñ Bassirou mi, koo xamante ni pour moom wax na lu mu war a wax ci penc bi, la meilleure attitude serait nga recevoir ko, jël sa téléphone woo ko par humilité: jàmbaar, noo def, maa ngi dégg sa réaction bi, kaa ñu reerandoo ko. Mu ñëw toog, ah lii ket su ma sañoon bu ëllëgee boo amee lu la metti nga waxee ko fii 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 fii. Su doon may moom noonu lay def. Su ma ko defee nag mu récidiver, bu boobaa nag ma doog di sévir, du dëgg. Donc ñun loolu la ñuy xaar ci ñoom, posture vraiment sage, posture véritable père de la nation. Mais posture ku wax lu boo d'accord rek man ma dàq la, ñun xaaruñu loolu ci ñoom vraiment.
C'est pas efficace sax.
Oui.
Ba pare effet contraire bi la jur. Ah, mu ngi créer ay entre guillemets ay bêtes politiques. Ah, bi mu defee nii dafa créer Salimata Dieng, fi mu toll nii mu ngi créer Bassirou Kébé.
Bu ko nee nii ci local yi mbaa du kii ci yéen, du compliqué?
Non, local yi ñu ngi waajal. Bon, comme que des na. Ñu ngi liggéey fu mu toll nii, ñu ngi si.
Oui, liggéey bi ànd ak coow li moom mbaa dinaan.
Non, coow li kiiwul, coow li soriwul. Non, suñu biir la. Suñu biir, xam nga coowu biir moom, après bu ñu toogee waxtaan rek, man jàpp naa ne dañ avancé. Mais non, yàqaluñu dara, yàqaluñu dara. Déedéet, déedéet, gëwuma ko, gëwuma ko. Gëwuma ne yàqal nañu dara. De toute façon Ñun ñu bëri am nañ possibilité wax ak président de la République, parce que aussi dañuy gis ay choses, mais ñi am possibilité wax ak moom ci suuf, ñu ngi wax ak moom ci suuf.
Yow yaa ngi wax ak moom?
Si, man.
Malgré.
Ah oui, président depuis.
Malgré.
Waaw, mais c'est vrai, ça aussi c'est un fait. Malgré que nekkatuma palais, mais le numéro qu'il avait, man moo ngi jàpp sama numéro, maa ngi jàpp numéro, et on se parle au téléphone très souvent. On s'est même parlé il y a pas encore 72 heures. Donc man ak certes ak ñeneen am nañ possibilité wax ak président de la République, am nañ possibilité wax ak premier ministre, te ñu ngi koy def tout le temps. Ñu ngi koy def tout le temps. Mun na am na ñoo xam ne xëy na, je dis xëy na, wóoruma, amuñu possibilité wax ak moom directement ba tax ñuy waxee noonu ci kii. Mais man mi nga xam ne am naa possibilité wax ak moom, su ma amee lu ma naqari wala su ma gisee loo xam ne jàpp naa ne war naa ko ci mën wax, dinaa fexe defal ko benn texte, envoyé ko, comme ni ma koy defee premier ministre tout le temps. Donc man am naa possibilité boobu, moo tax du ma mënuma waxee, du ma gàkk kii si kii bi. Du ma ko def, mënoo am lii pare di def leneen.
Li gaa ñi di xalaat yëpp nii ci moom.
Ci
Mu ngi koy dégg, mu ngi koy bàyyi di daa jaar yoon.
Ah mais day seetaan télé Am na télé, am na téléphone. Li gars yi di wax yëpp am na ko, et mieux encore am na des renseignements, moom nit ñaa ngi déglu di ko jox.
Ma ne yow li nga koy wax mu ngi koy dégg.
Non, man dama koy bind directement moom.
Waaw.
Ah ndax li ma mu ngi dégg. Non mais xam nga kilifa nag da ngay bind wax moom, bu ko defee tontu la, bu la ko defee tontu. Comme sama joolaa bi te doo lay def moom, léeg-léeg ma kaas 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 bu toog 10 jours de bi ma benn yónnee ma benn reetaan.
Waxal la.
Sonko.
Joolaa bi.
Ousmane Sonko.
Ba day pare, day pare doog laa tontu.
Non, mais man ndokkale ma ko sax si koor gi. Maa ngi biir ren sama président Ousmane Sonko. Macha Allah.
Aïcha, je pense que mën nañu dem ci thématique bi bu mujj bi, ah, di affaire homosexualité. Je pense que jamono ji yëpp, ah, ça fait l'actualité, ah. Donc mu mel ni dernière actualité bi mi ngi ñeel suñu confrère bi nga xamante ni moo di Pape Birame Ndiaye, Bigué Ndiaye, nga xamante ni journaliste la à la RTS. Jamono ji inculpé nañ ko pour acte contre nature, mais ñu daal di koy libéré, placé ko sous contrôle judiciaire. Mais maintenant, Pape Ousmane, on nous apprend que yëf yi amaan na beneen évolution boo xamante ni am na ci, ndax ki lee di célèbre tiktoker bi lee di Zal Mbaye, Solo Média nous apprend que daal dinañ koy jàpp jamono ji tembe, mu ngi fële nga xamante ni moo di ca brigade bu Kër Massar. Daal dinañ koy jàpp ñeel affaire Pape Cheikh Diallo mi nga xamante ni dañ ko jàpp ñeel wàllum homosexualité. Mu mel ni dinañ ko déglu ñeel wàllum procès verbaux yi et tout. Donc mu mel ni jamono ji yëf yi foofee la daal di mujj. Tiktoker bi lee di Zal Mbaye, ñu daal di koy jàpp, yóbbu ko fa li nga xamante ni moo di brigade bu Kër Massar. Serigne Khadim, mu mel ni liñ doon wax que liste bi gudd na te mën nañu xaar ku nekk turam daal di ciy nekk jamono ji tembe.
Liste bi de moom liñ naan.